Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek génn ko àddina ki nga xamante rek moom mooy Diary Sow, nekkoon ab xale boo xamante rek dañ ko daal di sàkku ba noppi rek daal di koy rendi. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xamante rek daal dinay am nag ci yëf yu nu mel nag, ña ngay sàkku ci nu mu gën a gaawee rek ñu daal di jël nag ay daan di ko teg nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy xooxatal xale yu jigéen ñi. Kii di Diary Sow nag nekkoon ab xale bu jigéen, atam tollu ci 12 képp nag la ñu daal di tëddee ba noppi rek daal di koy faat. Mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ne rek daal dinay am nag, ñu faral di ko gis rek ci soxna yi ak xale yi ci réew bi di Sénégal. Ginnaaw nag bu ñu fekkee rek li nga xamante ne rek moom mooy ka sàkkuteef yi nga xamante ne ñu ngi koy def nag xale yi ak tëddee gi nga xamante ne rek ñu ngi leen koy tëddee te bokkul benn yoon rek ci suñu culture. Waaye nag dañoo daal di gis ne rek duñ leen daan, waaye dañ ciy maye ab pat patara la sax wala ab lëm lëmas. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dinay soree lool ak li nga xamante ne rek moom mooy abandon bi nga xamante ne ñu ngi koy def victime yi. Génn àdduna kii di Diary Sow ak Awa ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne rek sàkku nañ leen ba noppi fat leen rek, yoon jot na nag mu daal di ci ubbi rek ab enquête ba noppi nag daal di ci xar tànk tubayam ngir yëf yu nu mel nag mën fee jeex. Génn àdduna kii di Diary nekk na mbir moo xamante ne rek société bi ñëpp a ko daal di naqarlu. Moo waral nag ñuy sàkku rek ñu daal di amal ay recommandation yu am solo ngir xeex nag yëf yi. Nañu gën a ñoŋalaat bu baax li nga xamante ne rek moom mooy application stricte, jéem a créer ab loi boo xamante ne rek dina sàmm bu baax xale yi nga xamante ne rek ñu ngi leen di tëddee ba noppi nag di leen di fàtt. Crime bu nu mel nag ñu daal di koy yokk, maanaam daal aggravé kooko, rawatina nag xale yi nga xamante ne rek ñu ngi faral di leen ko def. Mettre en place benn registre national boo xamante ne rek képp ko sàkkooti ab xale rek, autorité yi nag daal di lay daan daan boo xamante ne rek daan bu sef. Ba ca topp nag ñu daal di jéem a appliquer li nga xamante ne rek moom mooy sanction yi am, sanction yoo xamante ne rek dafay daal di bañ a am xàjj ak seen autorité yi nag, moo xam rek kilifa diina yi ak kilifa adde yi ba ci ñooñ politique yi nag, nañu daal di rek addu nag ci xale yi nga xamante ne rek ñu ngi leen di méttital. Mettre en place benn système boo xamante ne dafay daal di dànkaafu nag yëf yi, dugal ci programme éducation li nga xamante ne rek moom mooy xale yu ñuy tëddee ak càkku gi nga xamante ne ñu ngi leen koy sàkku, weel sensibilisation ci école yi, jàngal xale yi li nga xamante ne rek moom mooy seen droit ba noppi nag daal di leen protéger, former ay enseignants ak ay parents yoo xamante ne rek ci communauté bi la ñuy nekk ngir ñu mën a détecter rek xale yi nga xamante ne rek ñu ngi leen di sàkku. Mettre en place ab ligne verte boo xamante ne rek ku woote di nga ci jot ngir mën a jàppale ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy victime yi. Beneen bi ci topp nag, ñu fexe rek daal di am njàppandal gu mucc ayib boo xamante ne day continuer ci ñi nga xamante ne rek ñoom la ñu jot a sàkku, créer ab centre d'accueil d'urgence. Bu ko defee rek ñu daal di may ñi nga xamante ne rek ñoom la ñu sàkku nag ab soutien médical, psychologique, juridique boo xamante ne rek gratuit lay doon, garantir nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy victimes yi ngir ñu mën a faju, rawatina nag bu ñu ëmbee ëmb boo xamante ne rek ëmb bu teel lay doon te mu jugee ko nag ñaareel ci sàkku gi nga xamante ne rek ñu ngi leen koy sàkku. Fexe rek ba daal di assurer lii di prise en charge psychologique. Bu ko defee rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy njaboot gi ak victimes yi nag mën a am xel bu dal. Ñeenteel bi nag, ñu jéem a mobiliser société civile bi ba noppi nag daal di ñaax suñu autorité, lancer ab campagne nationale ngir sensibiliser nag li nga xamante rek moom mooy culture sàkku bi nga xamante ñu ngi koy sàkku nag xale yi, encourager ak changement ci mentalité yi, fexe rek ba dugal ci leader communautaire yi ak religieux yi. Bu ko defee ñu xeex lépp luy ñaawteef ak sàkku gi nga xamante ne rek ñaara ñu ngi koy sàkku nag xale yi, exiger ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñu jiite nag ñu daal di ñuy jox ay compte rendu yu am solo ci mesures yi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko jël ngir xeex nag sàkku yi nga xamante ne ñu ngi koy sàkku xale yi. Juróomeeli pàcc bi, ñu fexe rek ba gën a ñoŋal seenu nekkin. Beneen bi ci topp nag moo di renforcer rek surveillance ci daara yi ak institution religieuse yi, moo xam ci inspection régulière yi, fexe rek ba teg ay daan yoo xamante ne rek képp ko def boobu la ñaawteef nag dinañ la ko daan. Mettre en place politique sociale ngir protéger xale yi, rawatina nag wàññi li nga xamante ne rek moom mooy tëddee bi ñu leen di tëddee wala sax ñu daal di koy xeex, may leen formation professionnelle boo xamante ne rek jigéen ñi ak xale yi.
Dinañ ci mën a dem, waaye nag def ay exposé ci ñaawteef yi nga xamante ne rek ñu ngi koy faral nag di dund, mu ñeel sàkku bi nga xamante ne rek ñu ngi leen koy sàkku, renforcer waat bu baax nag capacité judiciaire bi ak policière bi, daal di fexe rek ba former ay forces de l'ordre nag ngir ñuy traité nag yooyu les cas, mu ñeel kaawu sàkku yi nga xamante ne ñu ngi koy sàkku soxna yi, respecté nag li nga xamante ne moom mooy seen professionnalisme, mettre en place ay tribunaux yoo xamante ne rek ñoom ñooy atte yëf yi nag, wala sax ñoom ñooy gérer cadre sàkkuteef yi nga xamante ne rek ña ngi koy sàkku xale yi, ba noppi daal di leen assurer nag li nga xamante ne moom mooy protection boo xamante ne rek victime bi nag dina mën a am procédure judiciaire. Beneen bi ci topp nag, ñu daal di teg responsabilité boo xamante ne rek day dajale société bi. Naam sax gis nañu société bi ci jëmmi boppam rek mën nañ ko scandaliser, waaye nag temps la laaj ci mbir mu nu mel nag. Ñu ngay sàkk ci autorités yi ak organisation communautaire yi, moo xam mouvement féministe yi, kenn ku ci nekk rek daal di ciy bay sa waar. Bu ko defee rek ñu daal di fiy jëlee nag ñaawteef ak xoxatal yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ndaw ñi, surtout jigéen ñi. Kii di Diary Sow ak ñeneen victimes yi nga xamante ne rek dal na leen, ñoom ñooñu ñëpp nag liste bi bari na, waaye nag nekkul mbir moo xamante ne rek kenn du ko fàtte. Waaye nag jot na rek ñu daal di amal changement bu sax dàkk nag, daal di agir ci ñaawteef yi nga xamante ne rek ña ngay faral di ko gis nag. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.